أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ورضي الله عن صحابته أجمعين الذين سادوا دين الذي قال رسول صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم أيهم اقتديتم اهتديتم. ورضي الله عن خلفائه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñëwaat ak yéen tey suñu waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy tënk ci feebar boobu nga xam ne Yàlla moo ko wàcc ci adduna bi, wala balaa boobu nga xam ne Yàlla moo ko wàcc ci adduna bi, wala musiba boobu nga xam ne Yàlla moo ko wàcc ci adduna bi, nga xam ne tey fu waay nekk rek yaa ngi ànd ak njàqare, yaa ngi ànd ak tiitaange, waaye yaa ngi ànd ak ragal. Buñ fàtte ne Yàlla léppam mu ngi ko tënk ci Alquran ak xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn borom xam-xam dafa wax ne: kullul ulumi siwa alqurani madyaatun ila alhadisi wa ila alfiqhi fi diini. Mu ni mboolem xam-xam buñ mën a téye dafay sànke bam mooy Alquran ak sunna. Kon Yàlla mi nga xam ne moom mooy rabbun karim, Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul jalil, Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul asim, moom mooy ki nga xam ne moo ñu wàcceel balaa bii. Kon moom mi nga xam ne ñun ñooy jaamam, moo ñu nattu wàcceel ñi musiba wi. Jaam nag su ko Yàlla tegee ab nattu, dafay nangu ne Yàlla moo ko teg nattu bi, mu jàllar beku tuub, Yàlla teggil ko nattu boobu. Yàlla mu ñu jàngal ci Alquran ne: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi walsamarati wa basir sabirin alladina isa asabatum musibatun. Yàlla mu ne danaa leen nattoo ab mbir la wax. Ku ne xam ne coronavirus bii ab mbir la moo xam ne Yàlla moo ko sànni ci adduna bi. Fu waay toll rek da nga fa joti. Li lay xamal loolu, gis nga virus ni mu bonee tey, boo fi amoon sa machine, gaa yi nga xam ne ay yàqkat lañ, am luñ def, virus bi bu duggee machine boobu, lépp lu mu fa def lépp lay yàq. Moo tax virus bi itam ba ko Yàlla feeñalee ci adduna bi, képp koo xam ne yaa ngi foofu rek daf lay dal, daf lay indil musiba. Yàlla nag wax nañu ne su fekkee maanaam nattoo naa leen musiba, dafa am yoo xam ne su ngeen ci delloo maanaam musiba woowu deñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy jógee am na lu mu déclaré woon, daf ne maa ngi leen di bàyyee ñaar, su ngeen ko jàppee du ngeen sànku ba péncam Yàlla. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ni alkitaab wa sunna. Maa ngi leen di bàyyee téereb Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon comme Yàlla moo ñu indil feebar bi, kon ñépp nañ daw delluwaat ci sunna, ñépp nañ daw delluwaat ci Alquran. Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce, maanaam mu dal di ko jeexal, kenn ku nekk dal di doxi sa soxla. Yàlla wax ci Alquran ne: inna Allaha la yuqayiru ma bi qawmin xatta yuqayiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du ma leen soppi, du ma soppi seen lekkin, du ma soppi seen wér-gi-yaram, du ma soppi seen dundin, lu da ngeen a soppi seen bopp. Ku ne xam na ne adduna bi tey mboolem xeetu ñaawteef yi ñi ngi fi, yàqkati alal yi ñi ngi yàq, maanaam triankat yi ñi ngi trian, defkati ñaawteef yi ñi ngi def ñaawteef, colin gi bon na, li Yàlla tere lépp fu mu toll nii maasale nañ ko, maanaam di ko def. Li Yàlla santaane pour ñu def ko bàyyi nañ lépp, defatuñ ci dara. Moo tax Yàlla nee na duma leen soppi lur da ngeen a soppi seen bopp. Kon comme jaam yi dañoo soppi seen bopp, mooy jël li Yàlla wax teg fële, jël li neex waaye maanaam di ko dundee, di ko jëfandikoo. Moo tax Yàlla ne danaa indi musiba woo xam ne kenn ci yéen du xam fu mu koy waxee, waaye bu boobaa rek delluwaat ci Yàlla. Gis nga yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne yonentu la, keroog ba nga xamee ne def na ñaawteef, lekk garab gi nga xam ne Yàlla daf ko ko tere woon, Yàlla daf ne ko faxruj minha fa innaka rajim. Yow Aadama, ci aljana nga nekkoon, génnal. Yonent Yàlla Aadama dal di génn. Borom xam-xam yi wax nañ ne Aadama ñaawteef boobu mu defoon daf ko métti métti goo xam ne bu tiimee lekk sax dafay xalaat ñaawteef bi, jooy ba du mën a lekk.
Lépp lum tiim loo xam ne bànneexu àdduna la rek, su xelam dajee bàkkaar boobu rek, dootul mën a dundati. Alquran nee na: fa talaqa aadamu min rabbi kalimatin fa taaba alayhi. Yonent Yàlla Aadama dal di dajale ay baat, dem jéggalu Yàlla, Yàlla nangul ko tuub. Ci la ko Yàlla wàccee fii si suuf, mu nekk xalifa Yàlla. Kon donc su fekkee maanaam yonent Yàlla Aadama ab yonantu la, def bàkkaar, Yàlla génne ko ci aljana ngir ñaawteef ba mu def. Kon rawatina ñin ñi nga xam ne kullukum aadama, ñun ñëpp ñu ngi baxee koo ci aadama, wa aadamu min turaab. Ñun ñëpp ñi buñ ñu dàqee, ñi ngi baxee koo ci yonent Yàlla Aadama, waaye yonent Yàlla Aadama mu ngi baxee koo ci suuf. Kon sin maam jooju moo defoon ñaawteef boobu, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Kon ñun su fekkee Yàlla nattoon nañuy ñaawteef, ñi koy def, mu teg ñi maanaam ab musiba woo xam ne fu mu toll ni ñëpp a ngi ci tiit. Ñi daan génn génnatuñ, ñi daan wax waxatuñ, place publique yépp tëj nañ ko, ñi daan liggéey mënatuñuy liggéey. Xam nga loolu crise la boo xam ne bu méttee métti la ci àdduna. Loolu su ko Yàlla defee rek, dafay jàngal jaam bi ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun ñëpp kon war nañuy daw delluwaat ci Yàlla, war nañuy daw maanaam joxaat Yàlla njukkal. Alquran dafa wax ne: wa man yaarid an sikri fa inna lahu maisatan danka. Yàlla nee na sama alquran ji wala li nga xam ne wàcce naa ko, képp ku ko dummóoyu, danaa indi ci yéen dund koo xam ne dund ko xat la, du ngeen xam maanaam fu ngeen koy waxee ji. Li lay xamal ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne mooy buur bu am kàttan, wallahu qaadirun ala kulli shay'in. Yàlla nee na man maay ki nga xam ne attan naa lu ne. Xoolal feebar bu mu commencé ba léegi, jamono bu nekk yaa ngi gis nit ñi ñi ngi dee comme ay weñ. Te bu neexoon Yàlla mu seppi feebar boobu, maanaam sànni, kenn ku nekk doxe xat su soxla, waaye Yàlla daf leen di wan ne man maay ki nga xam ne maay borom kàttan. Li lay tegtal loolu nga xam ne Yàlla buur bu màgg la, buur bu war a mën a ragal la. Keroog ba nga xamee ne Abrahatu jël na décidé maanaam pour dem toji Kaaba ga, Yàlla dafa yebal ay picc. Ni mu yebalee maanaam corona, mu nekk maanaam ak mbindeef kum ne carax, maanaam nga bëgg a tàggoog sa sago wala Yàlla raafal la nga dellu xaybu. Keroog Abrahatu bañ ja ŋàbbee seeni matériel pour dem toji Kaaba ga, Yàlla jaamam bu naan picc la yebal. Soo demee ci Alquran, alam tara kayfa faala rabbuka bi asaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran. Yàlla keroog jaamam boobu ñu naan picc moom la yebal. Borom xam-xam yi ñu ni picc yi dañuy sax xeer, ŋàbbu xeer seen ñaari tànk yi képp ko. Suñ demee ba tiim kaaba gi, ba tiim ñi nga xam ne ñoo war a song ci kaaba gi, ñii wàcce maanaam ñii waddal xeer yi. Borom xam-xam yi ñu ni keroog ñooñu dañoo mel ni ki ay bomb lañ leen doon sànni. Waaw, xoolal picc nu ndawee, sax xeer, ŋàbbu ay xeer, maanaam di mën a xalaat mbindeefi Yàlla. Kon Yàlla maanaam daf leen jox ndigal maanaam pour ñi dem maanaam duma ñi nga xam ne dañoo nar a daane li nga xam ne nii maanaam mooy kaabatullaahi. Noonu lay xamee nag ci Yàlla mi nga xam ne moom mooy buur bi nga xam ne du fàddu ba péncam Yàlla. Yàlla moo wax ci Alquran ne man maay ki nga xam ne maa xam xaybu. Xaybu mooy lu ñëwagut. Man maay ki nga xam ne maa ko xam, ku ma ko xamal nga xam ko. Borom xaybu boobu maanaam moo ñëw am lum indi. Loolu nag li koy saafara mooy ñaan Yàlla, di saraxe, jéggalu bàkkaar yi. Loolu suñ ko defee rek, Yàlla mën naa génne maanaam ñaawteef yi, maanaam dal di ko def fa ko soob. Ndaxte yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innal xasanaati yushibna sayyiaati, maanaam yu rafet yi dafay demal ñaawteef yi. Ku ne xam na ne ñaawteef yi bëri na ci adduna bi. Gox boo dem da nga fa fekk maanaam xeetu ñaawteef boo xam ne maanaam miinoo ko woon, da nga ko fa fekk, da nga ko gis. Léegi nag Alquran nee na yu rafet yi maanaam mooy effacé maanaam ñaawteef yi. Comme ni nga xam ne nii tey wax nañ ne feebar bi na nga takkoo set, fooy dugg na nga raxasu, na nga bàyyi saafuwante, ndaxte dafay wàlle. Gis nga raxasu boobu ngay def ni muy dindee microbe bi nekk sa jëmm ji, lu baax itam, lu rafet it noonu lay dindee ñaawteef. Kon nit ñi nañ tuubaat, delluwaat ci Yàlla. Ndaxte boo demee ci borom Laxdari yu, téere bi nga xam ne mooy fiqu sariya, téere bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng, daf lay jàngal ne nit ki buy tuub am na sarta yu war ci moom. Su ko defee, su tuubee daañ ko nangul tuubam. Dafa jàngale woon ne wa suuratu tawbati annadamu ala ma faata.
Sartaay tuub mooy nga réccu lu bon li nga doon def tam paase la. Wa niyatu allaa yahuuda, nga yéene ne dootoo ci dellu, ilaa sanbin, jëm ci bàkkaar boobu nga xam ne taqoo woon nga ko, fii ma baqiya min umrihi, li des sa dund gi. Soo si paree, wa an yatruka almahsiyata fi saatiha, keroog boobu nga dogoo pour tuub, nga bàyyi mooy Yàlla si saasi. Soo ko defee, maanaam Yàlla dana la jéggal say mboolem bàkkaar. Comme ñaawteef bi am na, musiba bi am na, nattu bi am na, nañ réccu ñaawteef yi ñu doon def, tuub dellu ci Yàlla, bàyyi ñaawteef gi. Suñ ko defee rek, amaana Yàlla dana indi beneen solution boo xam ne kenn ku nekk dana nekkaat ci jàmm. Ba tey bokk na ci ñaawteef bu amee, bokk na ci jaam bi buy tuub dellu ci Yàlla, tuub googu muy def dellu ci Yàlla ba dana tax ñaawteef ba dëñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: rakaataani fii jawfi leyli tukaffiraani alxataaya. Yonent nee na nga toog bu guddi rek, nga jàpp njàpp lu sell, julli ñaari ràkka, ñaan Yàlla ne: yow Yàlla, balaa bii nga sotti ñu, yow Yàlla, Yàlla nag ñu ko dàqal. Yonent bi nee na loolu dafay dindi ñaawteef. Kon ba tey war nañuy toog ba guddi, ñu julli ñaari ràkka, di def suñu nawaafil, di def suñu ñaan, maanaam pour Yàlla maanaam génneel ñu musiba boobu. Ndaxte hadis ñëw na ni buñ demee ba ñetteelu xaaju guddi gu njëkk gi, maanaam buñ demee ba ci ñetteelu xaaju guddi bi, Yàlla dafay wàcc ba ci asamaanu benneel ne: kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may ñaan ma may ko. Borom xam-xam yi ñu ni foofu loo fa ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon bokk na ci li nga xam ne dafay kafaara ñaawteef, julli ñaari ràkk maanaam ci guddi gi daf koy kafaara. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: iza arada allahu bi qawmin aahatan nazara ila ahli almasjidi fa sarafa anhum. Yonent bi nee na Yàlla su naree sotti ci aw goox musiba, dafay xool ñi nga xam ne ñoo méngoo jàkka ja, demkatu jàkka ja. Su leen xoolee rek, maanaam dafay am yërmande, dal di génne musiba woowu. Comme maanaam feebar bi lëmbe na jamono, dégg nañ ci journaux yi ñu ni fu mu toll nii dajee mbooloo dañ koy tere. Pour lan? Ngir daw feebar bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis bu wér ne heure bu musiba amee, fa musiba wa amee, képp kum fa fekk, bu fa jógee na nga fa toog, ndaxte soo génnee dem mën nga koo wàll fi nga dem. Képp ki nga xam ne nii maanaam it fi nga nekk musiba wa amut fa, bul génn sa réew di dem feneen, na nga toog fi nga xam ne mooy sa réew ba sa musiba wi jeex. Kon loolu mooy solo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla su nammee ci aw nit musiba dafay xool. Bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su fekkee da ngeen bëgg Yàlla bëgg leen ak yonentu, na ngeen joxe maanaam kóolute yi. Tey jamono bii maanaam koo wóolu wax ko sa secret mu siwal ko, koo wóolu dénk ko sa alal mu yàq ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ci màndargay naafiq mu ni ñett la: ayatul munafiqi salaasun, iza hadasa kadaba, su waxtaanee fen, wa iza tumina xaana, maanaam soo ko wóoloo mu war la. Bokk na ci màndargay naafiq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ñett yi la. Yonent nee na nag su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen ak yonentu, na ngeen joxe kóolute. Suñ la wóoloo dénk la, lañ la dénkoon na nga ko joxee ci nam waree. Su fekkee maanaam yaa ngi waxtaan it, na nga waxtaan dëgg. Yonentu nee na loolu suñ ko defee rek, Yàlla danañu dimbale. Wa ahsinu jiwaara man jaawarakum. Yonentu nee na na ngeen rafetal seen dëkkaale gi itam. Su ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Ku Yàlla bëgg, yonentu bëgg la nag, Yàlla dana am lu mu la rus. Kon daal lii moo doon thème bi nga xam ne ñu ngi ko doon jukki di ko waxtaanee, maanaam ci feebar bii nga xam ne mooy coronavirus. Waaye nag maa ngi wax rek ne nañ takkoo ñaan. Yonent nee na adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal julit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ne adduhaa muqul ibadaati, ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Kon ñi ngi li wax ne émission bii daal chaque 15 jours daal dañ koy def, ñu ngi si ànd ak mbokk yépp, ngeen koy seetaan bu baax a baax ci suñu télé IM Télé. Bu boobaa bu lépp loo xam ne jàngale yonent bi la ak jàngale borom bi subhanahu wa taala rek, su ngeen àndee ak ñin ci télé boobu te mooy IM Télé di daw ci YouTube bi, bu boobaa da ngeen ko seetaan. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.